Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal, ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi fi nga xam ne moo di Touba Rajo, dëkku maam Alaaji Modou Niass, yàlla na Yàlla yokk leeram. Lan moo xew? Daara ji nga xam ne ñooy jàng ak a jàngale ci turu ki nga xamee mooy soxna su tedd si nga xam ne soxna Sala Njaay, di soxna Aysatu, di jàngale at mu ne nag, mu fas yéene nag indi tari nag xale yi nga xamee nag ñoo war a tari nag, wane nag li nu jàng ci at mi, te nga xamee ndigal la ma nga bàyyi ko nag ca ku tedd ka xamee nag moo di Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg te wér, ak njaboot Sëriñ Touba Xaadim Rasul. Waaye nag ku tudd nag Touba Rajo nag, sam xel dem ci Cheikh Ahmadou Fadal Mbàkke, moo tax jaar nag sëñ Abo. Waaye itam nag Mbàkke mii xalifaam, waaye nag séddu dëkk bi nga xam ne nag mooy Sëriñ Jili Mbàkke ak njaboot Cheikh Ahmadou Fadal ak képp ko ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah. Waaye bis bu tedd boobu nag, pour ñëwee ko ñu fekk Alaaji Samba Ñas ànd ak nag ay rakam, Alaaji Taala Ñas, Kabbu Ñas, ak ki nga xamee tabaarakallaahu rek moo di askan wi nga xamee ñoo nekk ci Touba Rajo. Waaye nag seen magi bopp ji nga xamee moo leen mago, Adja Caara Ñas, nga xamee nag taxawaayam kenn wérantewu ko, ànd ko ak soxna Alima Ñas ak soxna Sode Ñas ak mboolem képp ko ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah. Bis bu tedd boobu tabaarakallaahu ngi la ci woo. Waaye nag bala nu sori nag, nu jëppal kàddu gi ki nga xamee nag moo di soxna Sala Ndiaye. Waaye nag bis boobu nag imaam Omar Lo ànd ko Serigne Mbaye Lo ak Serigne Jibi So, nga xam ne nag ñoom ñoo ump njaboot gi, ànd ko Alaaji Samba Niass, nee na mi ngi leen ci soññi. Waaye nag mboolem koo xam ne nag yaa ngi askanoo ci ndaamu kër gi, rawatina nag Touba Rajo, bis boobu tabaarakallaa ñu ngi leen ci soññi suñu tabaskee ba am 4 fan. Soxna si, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, comme Baye Mbaye ni mu ko waxee rek, bis bi ñu ngi ci woo ahlu alquran yépp, ndax bisu alquran la, di bisu diine, di bis bu màgg, di bis bu tedd, ndax bis bi maa ngi ko tudde Serigne Fallou Mbàkke ma mag ma. Di ci ñaan, di ñaan Yàlla nag Serigne Fallou def ci ay xéewal comme niñ ko daan defee, ndax bañ ko dalee def ba léegi ren la ci 17 at. Kon nag yaakaar naa xaw naa am ay fan. Ñu ci woo Alxaaji Modou Fall ak ay rakkam, di ci woo Modou Niass Ndiaye moom it ak ay rakkam, di ci woo tam Xaadim Sall ak ay rakkam, di ci woo Alxaaji Guèye ak ay rakkam, di ci woo tam Rabitatul Madarisil Quran bu Louga ci njiital Serigne Ndiaga Mbaye ak Serigne Ibrahima Dramé ak Serigne Cheikh Tunkara, di ci woo tund wi yépp, di ci woo suñu yaay soxna Seynabou Sall bintu sëñ Xabaas, nga xam ne moom moo jiitee ndey daare ci région Louga bi yépp, di ci woo tam waa Kelle Mbeng, di ci jiital Baye Ëmma Mbeng, jàngalekatu alquran, ak Samba Mbeng ak imaamu Kelle Mbeng di Baye Mbay Mbeng, di ci woo monsieur le maire Cheikh Ndiaye, di ci woo tam waa Kër Mbaalo di imam ba di Baye Moustapha Ndiaye ak jëwriñ ja di Serigne Sidi Ndiaye, di ci woo Baye Talla Gueye ca Bël, di ci woo tam sëñ Omar Sey Ndaam Kër Modou Fatma, di ci woo tam sëñ Omar Diop ca Wëli, di ci woo Sali Gueye moom tam ca Wëli, di ci woo tam, di ci woo waa tund wi yëpp, bàyyiwuma kenn, di ci woo Njaay Njaay ca Ndaam Got, di ci woo daal ñëpp rek, bàyyiwuma kenn. Programme bi nag ni muy demee mooy bu ñu xëyee xale dinañ wàcce alxuraan, su 2 heures jotee dinañ def ay xéewal, suñu paree 3 heures dañuy commencé tari bi incha allahu ba ay timis.
Kon nag bis bu tedd boobu tabaarakallaahu, soxna Sala, kaddu yu rafet na, macha Allah. Képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, bis bu tedd boobu ñu ngi lay woo. Waaye nag jébbal kàddu gi soxna Aminta Bey.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kon Baye Mbaye, maa ngi nuyu ñëpp, Di si jiital nag imaam bi ak borom dëkk bi, di ñaanal ñëpp ñi fi toog, Yàlla def fi jàmm ak sutura ak xéewal. Di woo ñëpp nag ci sunu bis bii nga xamante ni macha Allah mooy bisu Soxna Sala Ndiaye mu tedd mi nga xamante ni du sunu xale yi xam rek, gannaaw Yàlla rek moom la. Maa ngi soññ ñëpp nag, di si jiital sama mag Magan Mbeng ak ñoom Faat Cheikh, bàyyiwuma kenn si biir kër gi. Di woo Maram Sarr mu soññ ñoom ki ne Jóob ak Ummi Sëy, bàyyiwuñu kenn. Ku lim daal da ngay juuma la doo matal. Bàjjan Asale ñoo ngi ko siy woo, di woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Faatumata ñoo ngi leen di soññ, di wax nag na ñëpp génn seeni néeg nag te teel a xëy si, te xam ni mbir mi nag sunu mbir la, macha Allah, ndax nit amul lu njabootam. Soxna Mbène ñoo ngi leen di soññ yéen ñëpp, waa Looyeen, kër gu mag, kër Maam Moor, ñoo ngi soññ ñëpp. Soxna Astu Binta Lo ñoo ngi koy soññ, ñoo ngi soññ daal njaboot gi ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waa ñoo ngi soññ soxna Ndumbe Jenn, jëwriñu daayira bi, ñoo ngi koy woo di ko soññ mu soññ njabootam yépp, macha Allah, ku lim juum. Di woo soxna Aram Fall sa Louga ak njabootam, bàyyiwuñ kenn. Di woo soxna Biti Njaay, sunu soxna sëriñ boobu, ñoo ngi koy soññ moom it mu wax waa Louga yépp, bàyyiwuñu kenn daal, fàttewuñu kenn.
Waaye nag bis bu tedd boobu nag, ah, sëñ Abdoulaye Guèye ci Louga, bis boobu sa bis la, ñu ngi la ci woo. Waaye nag képp koo xam ne si rek sa xol sedd na rek ci bis bu tedd bi, ñu ngi la ci woo. Soxna Fatima, sunu mbokk alpulaar di am nañ ci wàll, bismillah.
Waaw, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi woo, mi nodda yimɓe fulɓe fof, kala jogiiɗo taalibe walla jogiiɗa daara, yo Allah yettinmo ɗo daara Sala Ndiaye, Radio Niass. Ko neɗɗo moƴƴuɗo, tedduɗo, baawɗo janngirde, jiɗɗo kurkaali. So ñamma waɗi nayi taske, min noddaango ewan kala nan ɗum yo ar, banndiraaɗo fulɓe fof. Sabu sohna Sala dal jari ɗum, sabu kanko jiɗɗo taalibaaɓe de jannginade, janngi mo ene duuɗi, kala goɗɗo tawi élève dal yo addu jannginan ma.
Jaaraama, jaaraama, albarka. Kon nag bis boobu képp ko wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, Touba Radio bu Cheikh Mat Fadal, Touba Raw bu Seydina Mohamed, njabootu Maam Modou Niass, waaye njabootu Touba ndaamu kër giri, waaye itam dëkk bi nga xam ne mooy Touba Radio. Waaye képp ko wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, ci njiital nag xalifa bu tedd bi nag Alaaji Samba Niass, ànd koog magam Caara Niass. Kon nag Mbaye Ndiaye bu Mbayar kañ la suñuy tabaskee ba am 4 fan ca Touba Radio.
YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.